Jërëjëf nawle, comme ni ñu tàmm di woon te man ak yow, te après dinaa ñëw ci li nga xam ne ni moom mooy le mot nawle, muy lu ñu fonk man ak yow. Di nuyu également ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci jataay bi tey, moo xam ñi ñu nekkandool fii toog, waaye itam suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi ñu jàkkaar lool, ñuy ut si li nga xam ne moom mooy information jógee ci li nga xam ne moom mooy front bi nga xam ne tey jii la am taxawaay. Ba tax na Guy Marius Sagna, cant ak ngërëm dina la ñeel. Xam nga lu tax? Léegi li nga wax, dama ne su ma toogoon léegi rek loolu laay wax. Amoo leen pour ñu gërëm leen, amoo leen pour ñu sant leen, parce que comme ni nga ko waxee, ndawal réew mi ngeen, moo xam njiital réew mi ba ci suuf ñi nekk ci institution yi. Képp koo xam ne nii rek, surtout ci yéen ñi nga xam ne askanu Sénégal ñoom ñoo voté pour ngeen toog ci place bi tey, ku ci nekk ci yéen rek daa am loo waroo ak sénégalais yi. Moo tax lii nga wax dama ci ànd ak yow. Ndawal Sénégal nag moo gën a wóor, parce que bari na ci ñu mel ni yow ñoo xam ne nanguwuñu tey li nga nangu, mooy nanguwuñu ne ay ndawal Sénégal lañu, nanguwuñu ne fañ dem tey ci pencum ndaw réew yi di dagaan wala sax di waxal askan wi, askan wee leen fa teg. Kon tey boo ko nangoo, dañu naan cant ak ngërëm ñeel na la, parce que lii ñu li tax ñu koy def mooy ñaax sa yeneen moroom yi, wan leen ne leen député bi ci ginnaaw askan wi, waaye tam ci kanamu askan wi la war a ne. Tey jii bu askan wi génnee di naan lacrymogène, ñoom député yi ñoo ci war a jiitu, su fekkee ni ay gor képp lañu te xam ne li leen fa yóbbu askan wi, askan wee tax. Ci loolu aussi, sama ay wax nag dama koy accentuer ci ñetti mbir, mooy ci ñun les chroniqueurs, les journalistes, les hommes et femmes de médias, mais aussi wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal, wax aussi ñi nga xam ne nii ñoom ñoo bëgg dëgg ci àdduna wërngal këpp tey duñu ay sénégalais. May jiital ci ñi nga xam ne nii ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Yéen taskatu xibaar yi, seeni ay mbokk tey jii ñoom ñoo toog tëral lii tey di front bi. Tey jii nag ñoom ñoo leen di woo. Buntu bi tëjuwul ci kenn, dañ koo ibbil ñëpp. Képp koo xam ne taskatu xibaar nga ak foo mënti féete, xamal ni ci lii danga cee bokk. Kenn beddiwul kenn, dañoo bëgg a àndandoo doon benn say, daal di libérer le peuple, démocratie dellu ca fa mu nekkoon fii ci biir Sénégal. Te xam nañu ne bu ñu nee taskatu xibaar war nañu koo mën ci bu ñu boolee sunu ay doole. Moo tax bu kenn beddi kenn. Sànq gi wax na ko, tey ñu ngi dem ci terrain bi ne dañuy liggéey ndax ñan këru média yi ñuy liggéeyee, mais tey ñun ñooy dund lu metti. Ana ab sa aan barki démb, ana keneen ak keneen. Mais du yéen a ngi gis ay nit la ñuy rey, ay doomi aadama comme yéen, ay sénégalais comme yéen la ñuy tiire ay balu fetal ñuy daanu. Maara day taali, kenn ñaanu ko suñu borom, Yàlla bu ko Yàlla def te Yàlla bu ñu dund lu ni mel. Mais jël leen seen bopp ngeen teg ci ñooñu tey daanu, martyr yooyu. Bu leen jàpp ne rek seen caméra yii ngeen yor da leen a sauvé, bu leen jàpp ne seen live yi ngeen def da leen a sauvé, bu leen jàpp ne li nga xam ne tey ji moom mooy seen gilet de presse yi da leen a sauvé. Déedéet, sauvé wu leen, ndax ñu ngi leen di maltraité ci terrain bi. Te suñu yàggee, suñu bàyyee noonu, bu yàggee li ci des moom mooy def leen comme ni ñu def tey ji martyr yi, te ñaanuñu ko suñu borom Yàlla. Kon nañ leen jóg taxaw àndandoo, ñoo bokk benn lu ñu bëgg, moom mooy Sénégal am jàmm. Ki ñu ne dictateur la, dafa toog pour di dicter sénégalais yi, te loolu xam nañ ne sunu maam yi dañ ko doon bañ ba heure bii, nañu àndandoo di ko bañ te Yàlla képp tax. Te su ma nee Salma nawle, mu ne ma nawle, dañoo ànd ñun ñaar ci ànd gor ak nawle, kenn du sàqi man ak moom. Ànd gor ak nawle boobu nag, buñ nee pacte dañ naan yëfi tubaab la, mais dañu koy wax ci olof, mooy dañoo ànd, ànd gor ak nawle, ànd boo xam ne nii dara duñu tàqale, ànd boo xam ne nii dañuy muñalante, waaye ànd boo xam ne nii mooy du suñuy doom a tax, du suñuy borom kër a tax, du keneen a tax, askanu Sénégal moo tax, parce que kenn mënuñu cee génne. Loolu nag buñ ko dee wax, dañu ne soo nee diw damay ànd ak yow, nee ko nañu ànd, ànd gor ak nawle. Te loolu noonu ñu def tey, moom la sunu mag yi fekke tey, moom la sunu góor ñi fekke tey, moom la ñu ne loolu ngeen di woote dëgg rek la ak fulla, en commençant par Mame Biram, Serigne Saliou Gueye, Cheikh Bara Ndiaye ak ñëpp ñoo xam ne rek ñu ngi ci biir panel bi, ñu koy waxtaane ci dëgg ak fulla. Loolu nag tey buñ ko taxawalee, Dañ ciy jiital tamit askanu Sénégal bi nga xam ne yéen lañu ne dañoo toogoon ay at di leen servir. Ku ci nekk ku deful 10 ans, def nga plus de 10 ans ci télé wala ci rajo, yàgg leen a servir, toogoon di wax ci dëgg ak fulla, toogoon di yeete ci lan moo am ci information yi tukkee ci nguurug Sénégal jëm ci askanu Sénégal. Ñu leen di woo boobu ba tey, mais nag woote bi dootul yem ci derrière les caméras, ci ay télévision, ci ay live ak yeneen ak yeneen. Oote bi dafay jéggi foofu, te bu fa jéggee dañuy dindi suñu casquette ay journaliste ak chroniqueuse, mooy dañuy doon ay Sénégalais, ay dëgg-dëgg Sénégalais yu bëgg dëgg, bëgg a taxawal dëgg. Te bëgg a taxawal dëgg bokk na ci ne 12 ans yi nga xam ne régime bii mi ngi fi, deful fulla, waxul fulla, deful dëgg, waxul dëgg. Askanu Sénégal ñoom ñooy ñi xiif, ñoom ñooy ñi mar, ñoom la ñuy xañ seen àq ak seen yelleef, ñoom la ñuy noot, ñoom la ñuy dëggaate. Ci askan woowu la ñuy jël ñi nga xam ne ñoom ñooy ay frustré, ci askan woowu la ñuy gis ñi nga xam ne dañ leen di faat. Xamuñu woon bal ci bopp wala bal ci dënn nit ki dee, xamuñu ko woon, ci film yi lañ ko daan gis. Tey askanu Sénégal ñoo koy dund. Pourquoi pas am ñoo xam ne dañoo jóg ne dañuy bañ loolu? Pourquoi pas am ñoo xam ne dañoo bëgg li ñu doon dundee ëllëg ak gannaaw ëllëg ñu dellu ci, mooy ngor, jom, fulla, fayda? Te du benn Macky Sall moo ñu koy xañ, du benn Macky Sall mi nga xam ne après indépendance la ñuy wax, ci la juddu, ci la ñëw, ci la jiite askanu Sénégal. Du kooku moom moo ñu koy xañ. Ma ne nañu dëggal suñu bopp, nañu jaar ci yoon wi ñu war a jaar, bu ñu am lenn lu ñuy rus, bu ñu am lenn lu ñuy sédd, parce que ki ñu ko séqal séddul, rusul. Te nee naa leen jamono yii ñu nekk nii dina neex pour nit xeex, moo tax kenn war ta ragal. Xam lu tax? Il est dans l'impasse. Fi mu nekk nii moom mooy mbëkk miir bi wala mu fekk suñu. Fi mu nekk nii moom moo war a saraxu, moom moo war ne nañ leen ànd kon jëme ci li ngeen bëgg, mais du ñun ñoo koy saraxu wala ñu koy ñaan. Foofu lañ toll ak moom. Su demee bay wax ay dialogue, amnistie ak yeneen, loolu moom la engagé. Xam nga lan la war a def bu bëggee génne ay détenus politiques, su bëggee askan wi am jàmm ak yeneen ak yeneen? Na ne nañ leen dem élection le 25 février, waxatuñ le 2 avril, le 25 février. Et mën naa nekk. Xam lu tax? Jël nañu ay milliards. Soo demoon tey jii fële nga xam ne ni moom mooy Sénat, CDC, fépp foo mënti dem, alal ji nga xam ne jël yëkkati woon nañ ko pour def ko ci fi nga xam ne moom mooy élection yi, pare na. Alal jooju mi ngi tege, préparé nañ lépp. Pourquoi pas duñ dem élection le 25 février? Xol yi féex, nit ñi am jàmm, Sénégal judduwaat, alternance am, ndax mënatu fee toog. Keneen ku bëgg a jiite, ku Sénégalais yi wóolu ñu jox la Sénégal, toog di la xool nag ak bët yoo xam ne nii mooy bëtu boo defee ñu jóg. Loolu moo fi des, te loolu nag mooy action sur action. Comme wax nañu tey, action sur action, amatul taxaw xaar beneen kuréel bu juddu, beneen keneen ku am beneen gis-gis ñëwal ñu àndandoo booloo. Te loolu kenn du ko kemande. Ku dem ñu dem, ku demul ñu dem, incha Allahu rabbi. Te Yàlla rek lañ ciy àndal. Bu soobee Nabi Moustapha, dinañu réussir li ñu bëgg a def, te benn Macky Sall du ñu téye, incha Allahu rabbi. Te na ci ñëpp jàpp. Yéen Sénégalais yi, yéen la ñuy wax, lii ñuy xeex du pour ñun, du pour les maisons de presse, du pour les institutions, du pour keneen ak keneen ak keneen. Nañ leen taxaw, nañ leen jàkkaarloo Macky Sall, nañ leen nangu li ñu moom. Suñu démocratie dootuñ ko kemaane, dañ koy foqat ci ay loxoom, parce que reporter ay élection ci daaneel suñu démocratie la nekk, ci la bokk. Te président Macky Sall ba mu fi nekkee ba tey jii, démocratie bi day gën a wat rek fii ci àdduna bi. Leen na nag mën nañ koo def, mooy taxaw temm ci moom mii nga xam ne tey jii doomu réew mi la, moo jiite Sénégal. Bu ñu taxawee ak moom, jàpp jàmmaarloo ak moom, foqati suñu démocratie, keneen dootuñu ñeme. Adduna laay wax, keneen dootuñu ñeme, muy tubaab bi, muy ba muy ku mënti doon, keneen dootuñu ñeme. Ba lii nga xam ne ni moom la ñu warloo mooy téye suñu ay ressources, téye leneen ak leneen ak leneen, kenn dootuñu ñeme. Suñu defee li ñu def ak Macky Sall, keneen dootuñu ñeme pour di ñu dugg. Te loolu jot na sëkk fi mu nekk nii. Dafa reporter élection le 25 février, dañoo bëgg a dem ci ay élection ci jàmm ak salaam, ci nu mu gën a gaawee, incha Allahu rabbi. Te nee naa leen, sëgam ñun ñii ñoo ci nekk, action rek, action rek, te action yi day ñëw ci kaw boppam, tax gëm nañu loolu, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Wax ji dëgër na, waaye maa ngi ciy jéggalu. Nii rek la mën a demee, parce que nit li nekk ci xolam rek la mën a génne. Jërë ngeen jëf.